Alhamdulillahi bismillahi Seex Ibra Fall. Rahmaani rahimi la doore ci Seex Ibra Fall. Alhamdulillahi bismillahi Seex Ibra Fall. Rahmaani rahimi la doore ci Seex Ibra Fall. La mën a wax ci sëriñ bi ci maqaama yu rëy, taxul nga jot asakay baatinub Seex Ibra Fall. Arafi faatixa laa la bëgga way ba mu jeex, ngir Alxuraan lépp mooy faatixa mooy Ibra Fall. Ngir Alxuraan lépp mooy faatixa mooy Ibra Fall. Murid yi bon mat saxirloo mi lee bëgga wax lu kenn mas la wax te kenn du ko wax Ibra Fall. Damay murid bu ko sopp rek waaye du xam, kenn du ko xam, ku ko xam day noppi Seex Ibra Fall. Kenn du ko xam, ku ko xam day noppi Seex Ibra Fall. Leeram nga jaamu na buur 100,000 bi at, te kenn tànnul Adama ak Awa asal Ibra Fall. Li mu doon mu ne fu ko wax bur Yàlla.